Yaakaar ne diriyanke bu ñu doog a may baat la, diriyanke bu tas la. Muy yagar yagar yi ñëw fii, dara indi ko lu wut saaga. Ponkalum góor mu ñuy saagaloo. Ñooñu doo leen moytu, da nga leen di affronter.
Da nga koy def.
Parce que tout simplement dañ koy boo leen di moytu rek, dañ ko def yoonu tool.
Très bien, merci beaucoup à vous tous.
Non, da nga koy def yow, surtout yow mi gën a vulnérable, jigéen. Di animer émission bi, foo ñu wax la loolu.
Ah non.
Mu ne parce que li kii wax, man sama yaay moo njëkk a ñëw toog bërki démb. Koloo kol bu rafet ñëw toog, su ma sañoon affaire Ousmane Sonko, ma ne ko yaay, Ousmane Sonko yaayam Khady Ngom gënu la.
Déedéet.
Bassirou Diomaye Faye yaayam gënu la yow. Man góor du ma noppiloo. Politique rek la may analyser rek. Kon kuy noppiloo, am na ñu may bind ay soppe, su ma sañoon nga deg ma mais ma nga teggi ma teg. Ousmane dafa teggi moom ba dugg ba nekk premier ministre. Bassirou Diomaye dafa teggi moom ba nekk président de la République. Mooy homme politique yi ñu dugal seen bopp loolu. Mooy ngeen génn face à face, corps à corps, ñu jàkkaarloo, parce que ragal yedd yenn yi, ragal Yàlla la, yàpp Yàlla la. C'est-à-dire, c'est des questions que les Sénégalais doivent se poser. Dégg naa Karim Mitsi di ko wax naan moytul utal sa bopp noonu. Waaw, ba jamono yi ñuy saaga Macky Sall, jamono yi ñuy saaga ñoom waa kër Macky Sall yi, jamono yooyu ñu leen di tàccu, les mêmes personnes yi lay tàccu ci période bi ñu naan la moytul. Am na yenn yedd yoo xam ne manque de respect la. Fii Yàlla moo fi nekk, Yàlla moo fi nekk. Ousmane du Yàlla, Bassirou Diomaye du Yàlla. Yàllaa leen defal ñoom li ñu am. Foofu laay profité waale rendre hommage soxna Oumy Diop bu Lat Diop, madame Diop. Bokk na ci jigéen ñi nekk di gën a souffrir jamono ji, parce que li gën a metti mooy ñu téye sa jëkkër injustement.
Très bien.
Xam nga, bu doon ni sax leen ñu téye sa jëkkër ci injustement, nga taxaw di ko dund yaag sa doom Cheikhouna. Sa borom kër amul leen luñ ko mën a reprocher. Ñi ko tuumaal nekkuñu fi. Te dañoo ne woon dinañ ko jàpp, jàpp nañ ko teg ko fa, waaye dossier am di dem. Fu dossier am avancé, ñu gis muy gën a leer, ñu continuer téye ko fa. Nga nekk jigéen, yor sa njaboot, ba weeru koor gi nga war a toog sa wetu jëkkër. Bravoure boobu femme bi am moom, soxna Ummi moomu, ànd ak njabootam di ko muñ dignement. Te ku ne xam na ne Lat Diop bi muy nekk fii sax ci administrateur di feeb taxu ko woon wér noonu, mais kaso ba mu demee loolu da koo teg, ndax jàmbaar la, ndax deretu gor la yor. Waaye soxnaam tey bu génnee ba taxaw mën a manifesté wu. Pendant ce temps ñi ko tëj, seen soxna yi ñu ngi dem di terali seeni goro ay njaga ñaaw, ñii di dem fële di photo woo ki liir, ñuy wanewaat ay portrait soxna yi ñeneen. Te soxna soosu tey li mu génnee ci xolam tey, te Lat bu doon sax Lat dafa deful dara, mooy c'est-à-dire neex neexu benn bëgg-bëgg rek.
Très bien.
Ñu tuumaal ko. Donc par la même occasion, les femmes de Agnam, le 8 mars, taxawaay bi ngeen wane ci Farba Ngom, Fuuta amuñu seen fay. Waa Fuuta, lu ngeen jàppul, lu ngeen jàpp gën leen jàpp. Keroog Agnam jigéen ñëpp génn nañu, région de Matam jigéen ñëpp génn nañu, parce que Farba Ngom nag mooy Fuuta. Ku mu neex mooy Fuuta, ku mu naqari mooy Fuuta. Fuuta mooy Fuuta, Fuuta mooy Sénégal. Képp ku téye waa Fuuta jàpp ne Fuuta du dox, Fuuta day dox, ndax loolu Cheikh Oumar a ko def. Fuuta moo génn Fuuta, wër Sénégal, def lépp, fépp fu ñu dem Fuuta ay Fuuta. Donc Farba, jigéen ñi li ñu ko defal di ko sargal, ñuy wax Farba toogaayam foofu, ñu ngi koy ñaanal. La jigéenam taxaw ci wet yi, génn ñoom Agnam ñëpp génn di ko ñaanal, ndax taraanga bi mu mënoon ci ñoom. Waa kër Tahirou Sarr yi Yoff aussi tamit wane nañ ni Tahirou Sarr seen kili, seen mbokk la, doon leen teral. Khadim Ba kazalika, Samuel Sarr, courant mu ngi coupé ba léegi, génne leen Samuel mu taal courant bi.
Très bien, merci.
Ngir Yàlla, génne leen Samuel mu taal courant bi wala mu dekkali leen.
Merci.
Régler leen situation bi, ngeen teg fa Samuel rek. Te yéen mënoo leen, demoo leen, te xam ni mos dem.
Très bien. Genre nit yu mel noonu, ku ci mel ni Bara Gaye bi nga xamante ne moom itam def na liggéey bu am solo, daal di immortaliser sunu directrice bi woon di soxna moom mi, moom itam di def ay mbir yu ama am solo ci li nga xamante ne def na ko ci keroog ci De santé bi nga xamante ne tuddee na ko soxna Momy Dani Guèye.
poste de santé bu Sanusi.
Ñun ñëpp ñu kontaan ci lool, macha Allah, ak ni nga xamante ne moom da koy faral di def bu baax a baax ci wàllu social ak lépp. Xam naa incha Allah dinañ ci ñëwaat ak yeneen ni jotaay, mën ko teg ci télé bi, nit ñi gis ko.
Mu doon lu am solo lu ñu marqué, parce que ku xam moom yi ci social, ku xam moom yi ci cancer, ñi feebar cancer, ñi nekk ci dialyse yi, ba tey da ngay dem nit ñi di la wax li mu doon def ci lu baax te gars ba ci weeru koor yi déjà, moom ak yaayam soxna sa. Souvent ñun dañ daan couvrir seen ay activités yi nga xam ne dañ ko doon di séddale weeru ko di séddale. Dama gëm ñu baax, dama gëm ak kuy def lu baax, et je pense que loolu moo xëj ci réew mi. Tey bi may ñëw tey, dama dugg benn tata, ma jël 1000 francs jox borom tata bi, mu ne ma amul weccet. Benn soxna moo ma fayal paas. Ma jox ko 1000 francs, mu ne du ko laal. Waat nag ci barke sëñ Babacar. Et j'étais fier, j'étais content. C'est-à-dire réew mi loolu la ñu xam, jàmm la ñu xam, jàppalante suñu biir, waruñu noonoo.
Tey ñu ngi, ñun ñëpp ñu ngi, ñun ay julli, muy jullit muy chrétien, ñun ñëpp ñu ngi wooroon ndoor. Je pense que loolu moo xëcc ci réew. Ngir Yàlla nañu jàppalante, gën a dooleel suñu bopp, bañ saaga. Dafa dem ba léegi dafa mel ni tout legement la ci dëkk bi. C'est-à-dire, à la limite, on a l'impression qu'aujourd'hui saaga dañ koy mooñaale doomu aadama yi léegi. Et te pourtant warul jar, jaru ko fi dara, jaru ko, parce que léppay jeex. Li baax rek la ñuy jàpp ci doomu aadama. En tout cas man, je retiens que de bonnes choses des personnes. Saagal, defal la neex.
Mais looluy dëgg. Gis nga Bara Gaye boobu, bul génn foofu. Xam nga Bara Gaye yorul benn fonction étatique. Bara Gaye yorul benn fonction.
Tabax poste de santé.
Du
ku xam poste de santé, ku xam santé.
Bara Gaye du Président de l'Assemblée.
ministre de la santé.
Xam nga ñiy jël xaalis di dem yóbbaale caméra ci xaalisu état du Sénégal dem di yóbbu. Bara Gaye social bii la Djily Mbaye doon def, la Ndiouga Kébé doon def. Gis nga sénégalais yi mooy ñoom Ablaye Dia Sénico yi ñuy def. Sénégalais yi ñoo jar a bàyyi xel, parce que Bara Gaye bii du lii rek. École, ku jël sa tur Bara Gaye ñu taftal ci social, école.
Jeexal na wax.
Tool yi ba pare ne ci ay toolam di encadrer nit ñi, jël lii def ko. Xam nga nit boo koy tuddee da nga koy tuddee li mu ndurul, parce que ku xam fii seen action Bougane, avant muy doon dara la commencé di jàppale. Am na benn année bu mu dem Kër Massar, yóbbu fay groupe, yóbbu fay don. Actuel premier ministre bi Ousmane Sonko génn di ko gaaruwaale. Ma dégg Bougane tontu ko ne ko foo xam ne bu ñu fa demee da nga war a joxe, soo amul loo joxe da ngay wax. Kon Bougane jëfkat la, jàmbaari jëf la.
Tontu boobu neex na de.
C'est-à-dire jàmm fii la Bougane tontoo ci bunt bi. Daan ne ko foo dem ñu war faa joxe, amoo loo joxe.
Da ngay wax.
Da ngay wax.
Jàmm gën loon, dama ko fàtte.
Jàmm Seen action ci taw yi, peinture ay defar ay maternité, maye ay bourse.
gën, jàmm gën si gàmbaar.
Fii ñu ngi fiy faj nit ñi boobu ba léegi. Mos naa dégg benn jour seen benn chroniqueur yi far ci ñoom naan am na Bassirou Diomaye mos na koo téléphoné fii pour participer. Loolu Bougane na nga koy def fii ci kër gi ba tey ci seen action. Soxnaam nekk fi te daanul wax di ko def. Kon Bara Gaye bii social jamono jii nii Bara Gaye di def nii, lii lañ soxla ci Sénégal. Mais soxla wuñu ku tëj suñu biir yi ba pare di tëj suñu doom yi.
Waaw.
Yow joxoo nit ñi ñu lekk, joxoo nit ñi ñu naan, ba pare tëj biir yi, bëgg tëj nit ñi ci kaso yi. Te kaso yi fees del, amuñu jumaa buñ jullee, amuñu jàkk buñ jullee. Mooy sama réclamation bi: jumaa ak jàkk na ko xalif yi yëg.
Très bien.
Tëj seen diine, tëjaale leen ba pare tëj nit ñi, tëj nag ña nga xam ne ni ñoo daan dimbali nit ñi. Ku tëj Farba Ngom, tëj Tahirou Sarr, tëj Lat Diop, ñooñu ñoo mënoon ci nit ñi. Waaye Bara Gaye mii na sénégalais roy ci moom, parce que fu mu dem mu ngi fay tabax ay hôpital, mu ngi fay def ay école. Kon lii lu jara siwal la. Ñii nag ñoo jara siwal. Kii kañotul, taxawaaluwul, deful leen, ci alalu boppam lay ñëw di jël. Jëlul alalu boppam aussi ba pare di ko séddale sénégalais yi, alalu Sénégal di ko séddale sénégalais yi ba pare bëgg ñu tàcc ko. Bu alalu boppam la Bara Gaye joxe ni na siiw. Bara Gaye jamono ji ñu toll, parce que réew mi dafa rafle, ñi ñu diriger caabi kaso rek lañ am ak ay saagakat. Donc pour l'instant Bara.